يا أيها الشيخ النفيس المرتجى، يا فاتحا ما قبل كان مرتجى، بعت بنوتي بالإرادة لكم لكي أحظى بخرق عادة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عونك يا معين وبك نستعين. ونصلي ونسلم على رسول الله الأمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. لقن لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaarawaat baax, di leen ndokkeel, di njëkk ci nuyoo yi ak ziyaar bi saaxibul fadila Cheikh Mahamadul Muntaxa al xalifatul aam lil muridin, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér. Loolu itam la ñuy ñaanal mbooleem njabootu Serigne Touba gi yëpp, di ko ñaanal mbooleem jullit yëpp, di ndokkeel jullit yëpp itam ci duggu weer wi, weer wu tedd wi nga xamante ni xew-xew yu bëree bëri ci lislaam xew na ci, waaye nag rawatina xew-xew ganeek àddina Cheikh Mahamadul Fadal mi nga xam ne tey jii ci keppaaram la ñu nekk ngir fas yéene waxtaane ay jaar ay jaar-jaaram, waaye lépp itam ñu ànd ko sët yi nga xamante ni mooy daayira Ahfad Cheikh Mahamadul Fadal, di topp nag siiraam, waaye di jàngalewaat ay bind yoo xamante ni jàpp nañ ne buñ ko tegaatee ci penc mi dana doon loo xam ne dees na ci mën a jariñoo lu bëree bëri. Loolu nag tax ñu am mbégte mu rëy rëy dalal fi koo xam ne yaakaar naa ko ñëpp xam la ci dëkk bi, koo xam ne borom xam-xam la, gëstukat la, waaye itam di yarekat, sëriñ wala docteur sëriñ Sam Bousso Abdourahmane. Docteur, ñu ngi lay nuyu, di la ziar bu baax, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf sëriñ Abdul Ahad, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaare, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy topp waxtaan wi ak fu ñu mën a nekk. Waaye di ziyaare bu baax Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal suñu boroom yàggal ko fi lool te yokk wéram. Di ñaanal sëriñ Abul Baraka mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu Cheikh Mouhamadou Fadel, nga xam ne dañoo nekk ci weeram. Kon ñuy ziyaare njaboot gi yëpp, di la sant bu baax ci dalal gi nga xam ne moom nga ñu dalal, waaye di sant it daayira bi nga xam ne mooy daayira Ahfad Cheikh Mouhamadou Fadel, di rafet lu baax liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey ak dundal bi nga xam ne ñu ngi koy dundal weer wi ci xam-xam, ci li nga xam ne moo nekkoon dunduk Cheikh Mouhamadou Fadel, nga xam ne lépp am jàngale la woon.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ docteur sëriñ Sam Bousso Abdourahmane ci nuyoo yu am solo yi. Ni nga ko waxee rek, buntu kër gi, sëriñ Abo Baraka, ñu ngi koy jaare bu baax, mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Ahmadou Fadal, Cheikh Bachirou Mbacké moom Cheikh Ahmadou Fadal di jëwriñu kër gi, naka doon sëriñ Abdoul Fatah mi nga xam ne moo yor kàddu kër gi, waaye sëriñ Ahmadou Badawi mi nga xam ne nag commission communication bi wala commission organisation bi nga xam ne moom moo ko jiite, saytu lépp loo xam ne dafay jëm ci waajal màggalu Cheikh Ahmadou Fadal. Tey nag tomb bi nga xam ne fas nañu ko yéene indi muy relation bi nga xam ne ci diggante diine ak politique am nañ ko, ñu am ci nag gisiin wala nan la ko Cheikh Ahmadou Fadal gisee woon muy relation bi. Waaye nag loolu lépp dañ koy ballaloo ci benn texte boo xamante ni mag ñi bàyyi nañ ko fi, muy ay archive yoo xam ne mi ngi bàyyi ko ci mbindum Cheikh Ahmadou Fadal. Docteur, loolu de xam naa ne war naa doy sëkk nag ci ab tënk ngir ñu mën a xam dëgg-dëgg sëñ Fallou ban ruya la amoon, ban gis-gis la amoon ci politique.
Jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad. Mën nañu wax ne Cheikh Mamadou Fadel suñu borom dafa nekkoon mu nekk misaal, nekk exemple, nekk royukaay ci fànn yu baree bari, mën nga ne fànn yëpp. Yaakaar naa kuy déglu da nga gis ci fan yii ak yi ko weesu waxtaan yi nga xam ne mi ngi jëm ci ak dundam. Wàllu gu nekk ña nga ciy génne loo xam ne mën naa doon ay leçon ci fi àdduna toll. Moom wàllu gu am solo goo xam ne amoon na ca ay taxawaay yu am solo, mooy ni mu nekke woon kilifa diine, waaye ku jaboote woon ñëpp la, jaboote woon réew mi. Defe naa maay Sénégal ji ku ne dégg na ko. Mu am nag aw doxalin ci politique boo xam ne taxawoon na ko, mu doon loo xam ne moom ci boppam moo ko leeralal boppam. Mu doon leeral gi it doon loo xam ne bind yu bari da cee am, ni nga ko waxee. Mu doon texte boo xam ne dañ ko gis ci mbind mag ñi, muy texte bu gàtt lool boo xam ne waaye nag mu nekk murakkaz boo xam ne sëñ bi da cee leeral yu baree baree bari ci biir texte bi. Loolu nag doon loo xam ne buñ ko jàngatee, comme ni nga ko waxee, dinañ ci mën a gis ay tomb yuy wane Gis-gisiinu Cheikh Mamadou Fadil ci wàllu diggante bi nekk ci nitug diine ak nitug politique. Ndax moom lu mu def rek da ngay jàpp ne bind la. Bind yooyu nag dafa feeñ ci texte boobu nga xam ne moom ngay junj, mu doon bu am solo boo xam ne yaakaar naa bu duggee ba ci biir dinañ ci gis loo xam ne mënees naa cee jariñu bu baax a baax.
Mu mel ni ki mbind moomu dëgg dëgg nag bu ñu dee xool ci biir day mel ne Senghor la ci doon waxanteeg. Ñu bëri itam xam diggante sëñ Fallou ak Senghor. Est-ce que mën nañ dellusiwaat dëgg-dëgg ci diggante sëñ Fallou ak Senghor?
Waaw, xam nga jamono bi nga xamee ne niñ ko jànge ci taarixu réew mi, Senghor mi ngi wut réew mi. Doon ko seq ko woon ko ak keneen koo xam ne mooy Mamadou Dia. Biñ koy wut, ku ne xam na ne Senghor booba mi ngi ci diine chrétien. Ku ne xam na ne Mouhamad Mamadou Dia jullit la. Bu fekkee ne Sëriñ Fallu ñëpp gis jàppale gi mu jàppale woon Senghor, ba xam ne tax na tey loola moo tax mu jot ci réew mi. Mu mel ne xew-xew boobu doon na am ñoo xam ne amoon nañ ci ay laaj. Ba léegi sax da nga gis ñuy bind di wax mag ñi lu taxoon ñu ànd ak Senghor bàyyi woon
Mamadou Dia.
Waaye texte bi Sëñ Fallou da ci indi lu ñuy wax mubarrir, maanaam lu cëslaay yi nga xam ne fi la teg loolu. Loolu xam ko dafa doon loo xam ne dafa am, day ubbi ay bunt, maanaam day tontu jëfam, waaye day ubbi bunti yoo xam ne mënees na cee jariñu ci nu ñuy doxale ci am réew moo xam ne dañ koo séq ñu bokkul ay diine nekk fa. Mu doon réew moo xam ne am na ñu gëm, ñu doon ay jullit, ñu dul ay jullit, ak ñoo xam ne sax gëmu amuñu sax diine yiñ xam muy diine asamaan yi, am na leneen luñ gëm.
Ay pas-pas yu wuute.
Am pas-pas. Kon kilifa diine bu fa nekkee jaboote fa mbooloo, ab taxawaayam dafa doon loo xam ne dafa ma am jeexit ju mën a am ca tey réew mi ak ëllëgu réew mi.
Surtout.
Loolu nag taxawaayu Cheikh Mouhamadou Fadil bu yemoon ci def ko rek, dañuy wax ne kilifa la, sañ na ko, am na sañ-sañ, am na sañ-sañ ci ak njabootam. Waaye xam gim xamoon fi jamono toll, xam gim xamoon responsabilité, waaye xam gim xamoon lii njariñu réew mi, tax na mu jëkkati, maanaam leeral di leeral loolu.
Waaw.
Comme leeral gi mu ko doon leeral, rawatina mu dem bañ yaxal ko ci mbind, dafa doon lu am solo, ndax moom comme mi ngi bàyyi xel ëllëg, mi ngi bàyyi xel taxawaay yi war a am, mi ngi bàyyi xel moom gis-gis bi mu am ci diggante nitu diine ak nitu politique.
Loolu lépp day feeñal ne xakim la woon.
Ku amoon dëgg la, dafa amoon xikma. Ndax xam nga Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu boo ko seetloo tasawuf bi mu jàngale, nga xam ne da ngay defar sa adduna, defar sa alaxira, adduna nekk warukaayu alaxira, ba tax na cëslaay yim teg yoon wi mooy ci liggéey, xam-xam, jaamu yàlla, ay teggin. Dafa tax yoon wi doon yoon woo xam ne nekkul yoon wuy beru dund gi ak fi dund gi toll, waaye dafa doon yoon woo xam ne dafa nekk ci biir dund. Moo tax kilifa yi taxawaay boobu lañ am ba dañ doon saytu tay nit ñi, saytu seen adduna, di saytu seen diine. Cheikh Mouhamadou Fadil amoon ci ab taxawaay. Ba tax na texte bi gàtt na, waaye da ngay xool ne daf koo tàmbalee ci ñi nga xam ne ñi ngi may laaj. Xam ne kon lim wax ne ñi nga xam ne ñi ngi may laaj, kooku mi ngi bàyyi xel ne kon kat am na ñu nekk ci ginnaaw bëgg a xam li muy def ak lan lañ ci mën a jariñoo, ak it ñoom ñu mën a tontu ñeneen ñi nga xam ne xamuñu li Cheikh Mamadou Fadil taxawee. Loolu rek xikma la. Ndax xikma la, mënoon na ne man ba noonu kilifa la koo xam ne ñi nga xam ne ay njabootam lañ, duñ ko laaj li nga def, lu tax nga def ko. Ndax ni ñu xamee yoonu murit mooy jëfe ndigal, bàyyi tere. Kon lu mu leen digal dañ koy def, waaye mu wëlbatikuwaat bàyyi leen xel. Loolu dafa xikmaam da cee feeñ. Lim def it xam na ne dafa am fu ay cëslaay ci diine. Te loolu dañ ko war a xam, ndax ëllëg dañ ciy gën a mën a jariñu.
Waaw, kon docteur, kon mën nañ ñoo dugg nag dëgg-dëgg ci tabia bi, dëgg-dëgg texte bi lan la làmboo dëgg-dëgg ci biir.
Texte bi, sëñ bi da ciy wax ci maanaam mën nga ne ñetti faqara yoo xam day wax ne xëy na bu jàng gi mën na koo guddal, waaye mi ngi ko tàmbalee siqati bi man yasalunani amma huwa sababu muxaalatati aw naxwa musaaxabati maahu wa muamalati qawluhu tabaraka wa taala lakum diinukum waliya diin. Mu ne fahimtu minhu anna diina huwa tariqu wa tariqu kulli diinin la budda lahu min kayfiyati suluki fihi li ahli dalika diin. Mu ne fassalikuna sinfaani dunawiyun wa uxrawiyun. Mu ne taalibu dunya wa taalibu alaxirati. Mu ne wa xiina qaala azza wa jalla wa ma xalaqtu ljinna wal insa illa liyacbuduni salaka kullun min ahli al adyaani diinahu wa lisaanu xaalihi qawluhu inna diina inda Allahi lislam. Mu ne taalibu dunya bisiyasati wala budda lissaisi min icdaadi alatin laha wa taalibu alaxirati hammuhu taqawi ala ibadati llahi taatihi. Wa hada almushaaru ilayhi lamma taxazzama ala talabihi bidiinihi ataani wa xalafa bi annani matlabi in wajadtuhu akun muinan lakum fi umuri diinikum wa illa fala. Wala yaxfa anna qawlahu alayhi salatu wasalaam inna Allaha yuayidu hada diin bi rajulil fajir yaani bi rajulin min ahlihi taawaltu bal taxaqaqu annahu huwa fiina intaha. Muy texte bu gàtt.
Macha Allah, bu gàtt la.
Waaye boo xoolee Bu fees dell la.
waaye fees na dell de moom.
Ndax da ngay gis ne sëñ bi ci biir texte bi mi nga ciy leeral cëslaay yu diine yi nga xam ne position bi mu amoon, cëslaay yi mu am ci diine mi ngi koy leeral ci biir texte bi. Maanaam muy cëslaayu kilifa ak diine jàppale ci politique koo xam ne du jullit. Lan mooy ay cëslaayam ci diine, fan la tege. Ñaareel bi, ci biir texte bi ni mu ko tëggee mooy ñetti mbir da nga ko ci seetlu. Mooy ni muy tegtaloo ci alquran ak sunna, waaye ni muy séddalee nit ñi par rapport ak seeni jubluwaay, maanaam nature nit ñi nga xam ne ñoo seq am réew. Waaye da nga ciy gis li ñuy wax réalisme politique boo xam ne da ko solal mbubbum diine, maanaam waaye réalisme politique. Loolu boo xoolee texte bi nga ko fekk. Waaye boo gisee, boo ñëwee ba ci, boo duggee ci biir texte bi da nga gis ne dafa tàmbulee ci ab laaj. Ndax dafa tàmbulee ci siqati bi man yasaluni amma huwa sabab muxaalatati. Nga xam ne kon ci loolu yaa ngi dégg ne sëñ bi mi ngi bàyyi xel ñi nekk ci ginnaawam, di gis aw doxalinam, di ci mën nañ cee poser ay question, mu jóg ngir tontu question yooyu. Waaye da ngay gis ni day wane ne comme nitu diine la, lu muy def it dafa war a am cëslaay ci diine. Kon da ngay gis ne li waral mu ubbee loolu nga ciy déggee. Maanaam nitug diine la muy def dafa war a am cëslaay ci diine, defu ko rek ngir bakkanam wala jëf rek ngir intérêt, waaye dafa am cëslaay ci diine. Mu teg ci benn aaya bi nga xam ne moom li suñu borom di wax ne lakum diinukum waliya diin. Loolu bari nañu koy firi, waaye moom firi bi mu ko firi dafa doon firi moo xam ne muy dimbale nit ñi ci am dégg goo xam ne guy boole la wala du koy tàqale. Ndax loolu mën nga cee déggee lakum diinukum waliya diin. Cheikh Ahmadou Fadil fii da koo firi bi mu ko waxee ba noppi. Mooy nit ñi wuute nañ ci pas-pas, wuute nañ ci diine. Waaye wuute gi ñu wuute ci pas-pas ak ci diine taxul ñu war a xàjjalikoo, maanaam war a mën a bañ a ànd ci dara. Kenn ku nekk mën naa am pas-pasam diineem, waaye am na ci loo xam ne war nañ caa mën a dimbalante. Nga xam ne aaya bi ngir mu au lieu que mu nekk aaya boo xam ne niñ koy dañ koy dégg déggin woo xam ne day xàjjale, moom dañ ko dégg déggin woo xam ne manes naa ànd ci kenn ku nekk sàmm sa diine, kenn ku nekk sàmm sa pas-pas. Waaye nga gis ci biir mu wax ni nit ñi ñaari xeet lañ. Tàqale gi mu tàqale nit kii kuy wut àdduna ak kii wut alaxira. Moo tax mu ne fasaalikuna sinfaani dunyawiyun wa uxrawiyun. Loolu mooy wane ne kon biir ab société am na ñoo xam ne ñoom seen mbiri diine moom rek ca la ñuy nekk, jaamu Yàlla, jëm ci jaamu Yàlla. Waaye am ci ñoo xam ne nag mbirum àdduna ba ñoo koy saytu. Nga xam ne foofu kon dàqul, kon def mel kenn ku nekk da nga am dawr, maanaam kilifa diine gi dafa am dawr, mooy taxawu diine ji. Waaye nituk àdduna gi dafa war a taxawu àdduna. Nga xam ne kon nekkul Ku taqale boo xam ne wala séddale boo xam ne dafay condamné ki nekk ci àdduna. Loolu muy lu am solo. Léegi nag ci biir wax ji mu leeralaale ci position bi mu am ci wàllu politique. Mu ne ki nga xam ne taalib bu kii wut àdduna, kooku da koy wute ci, mën na koy wute ci politique. Ca politique nag dafa doon loo xam ne dafa am ay jumtukaay ak waajtaay wum laaj ak doxalin wum laaj. Kon loolu da ngay gis ne réalisme bi nga xam ne Sëñ Fallu am na ko ci xam ne ñëpp maase wuñ doon ñoo xam ne nit diine lañ, maanaam comme niñ déggee ñun nitu diine koo xam day saytu jaamu Yàlla ak julli geeg koor geeg yooyu moo ko ñor. Waaye fokk àdduna bi am ñoo xam ne it ñooy saytu mbirum politique ci fi jamono toll. Kon foofu da nga ci dégge ne kon nangul na nitu politique gi mu doxal ab politique buy jariñ, donte du nitu diine.
Li am solo mooy na doxal politique.
Na doxal politique boo xam ne buy jariñ askan wi la, donte du nitu diine jim bokk. Maanaam zuhdu ak taqwa ak ibada gi ñuy wax dafa war a doon loo xam ne day jariñ ki nekk ci politique ngir mu doxal politique bu baax, waaye du ca sart ci ne bu nekkul julli buñ xam rek wërta mën a doxal politique.
Kon mënees naa dégg ne dafay mel ne Sëñ Fàllu moom ñuy wax alfaslu bayna diini wa dawla moom.
Waaw, dafa li mu la wax mooy ki dawla bi liñ ciy xool du diine nit ki.
Personnage bi.
Waaw, Jëmm ji du diineem, waaye doxalin wi muy doxal.
jëmm ji daal.
Bu fekkee ne kuy doxal luy jariñ la, donte bokk leen diine, la nga war a xool ci am réew la mu ñuy doxal, nañ ko doxal ca doxalin wu mucc ayib ba. Waaw, ndax fi ne bari na jaxase yoo am ne jàpp ne nit ki da nga ko war a jàppale ngir yéen a bokk diine wala yéen a bokk tariixa, te taxul la muy war a doxal mu doxal ko. Loolu ak yàq lay indi, waaye du indi defarum réew. Waaye gis nga ci bi muy teel a wax loolu, mi ngi doon bàyyiloo xel lu ñi nga xam ne dañoo nekk ci àdduna, la ñuy qualité yi ñuy seet ca ñoom dëgg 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 mooy qualité nañuy doxale politique ba jumtukaay yamu laaj ak yoon woo ñu ko war a tëral, ndax danañ ko sàmmonteeg moom wala déet.
Macha Allah, macha Allah. Jërëjëf Sëriñ Sam Bousso Abdourahmane, barakallah ci wax dëgg Yàlla leeral yu am solo yooyu. Di fàttali rek mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp, ñu ngi ci wàccaay yi nga xamante ni ñu ngi koy waajalee bisub Cheikh Ahmadal Fadal Kazu Rajabin, ànd kook daayira Ahfad Cheikh Ahmadal Fadal, waaye ñu ànd kook comité d'organisation bi, lépp rek ngir waajalee ko ci xam-xam, jotaayu xam-xam. Tey nag tomb bi nga xamante ni dégg ngeen Sëñ Sam wax ko léegi, muy tomb bu am solo di diggante wala relation bi nga xam ne am na ci diggante diine ak politique. Waaye Sëñ Fallou Mbacké ak ban taxawaay, ban gis-gis la amoon ci diggante diine ak politique. Dégg ngeen li nga xam ne Cheikh Ahmadal Fadal ci boppam moom moo ko bindal boppam, wax ko, mu doon loo xam ne texte la bu mu fi bàyyi. Loolu lépp itam di mel ne dafay waajalal ndaw ëllëg yi nga xamante ni ñooy ñëw. Xëy na ñu nettali leen ci Sëñ Fallou loo xamante ni xëy na mën naa bañ a demee noonu ci diggam ak politique, waaye Sëñ Fallou bind bàyyi fi mbind moo xamante ni moom mooy docteur doon wax léegi ni moom moo ko bindal boppam, muy gis-gis boo xamante ni bu am solo la. Li ci ëpp solo rek ci li mu wax mooy al hukmu rachid, maanaam bonne gouvernance. Sëñ Fallou moom la gënoon a am vision ci ànd gi nga xam ne moom la àndoon ak kii nga xam ne mooy Léopold Sédar Senghor. Sëñ Sam, mën nañ la bàyyi nga yeggale ci tomb boobu balaa ñuy jàll ci geneen wàll gi.
Jërëjëf.
Waaw, ci texte bi ba tey.
Waaw kay, jërëjëf. Ci biir texte ba tey, defe naa ne ni ma ko waxee sànq ci ne sëñ bi bi mu waxee ne dafa am nit kuy sàkku àdduna ak kuy sàkku alaxira, kii sàkku àdduna di ko sàkkoo ci politique, da cee wax ne taalibu dunya bi siyaasati wala budda li saisi min i'daadi alatin laha. Loolu day tegtale sëñ bi man nañ xam gum xamoon wala cons am li ñu naan wax yu siyaasi dafa koo amoon, xam ne politique am na lum laaj, am na doxalin luñ laaj, waaye nanguwaale na kon rôle bi nga xam ne moom la nitu politique am ci war a doxal réew mi. Loola da caa tegit moom ci boppam, wala boog mën nañoo jàpp ne relation bi war a am ci diggante ñaar ñooñu nag, nituk diine, wax na nituk diine ko xam ne jaamu Yàlla ak tazkiya yooyu ca mooy rolam. Comme misaal, xëy na bëggut a tudd boppam, waaye day wax rek ki nga xam ne ab kilifa diine la, waaye ak ki nga xam ne day sàkku politique. Dafa wax ci biir wax joo xam ne dafa wax ne moom bi mu ñëwee Nga xam tuddul tur bi sax, waaye dane ki ñuy junj, xam nga ba tàmbali ba nekk ni tuddul Senghor, waaye dane ki ñuy junj, même ba muy wax ak ñi may laaj sama ànd ak moom it, dafa wax waxul sama ànd ak diw, waaye dana sama ànd ak moom. Bi muy wax fii dane moom ba mu jógee di sàkku, dañëw dafa wax ne dafa waat ne in wajadtuhu akun mu'inan lakum fi umuri diinikum wa illa fala. Li may wut moo nee ne ba mu dogoo dafa ñëw waat ne li may wut sama càkkuleef bu ma ko amee dinaa leen dimbale ci seen mbiri diine. Waaw, kon loola da nga ciy dégg ne kon relation bi am war a am diggante kilifa ak diine ak nitu politique dafa war a doon nekkul ànd boo xam ne rek nit ki day ànd ak moom faral ko, waaye dafa war a doon loo xam ne genre contrat la. Contrat boobu it li ñuy tuddee léegi clientélisme doonu ko, maanaam nga xam ne nit ki dama lay amal intérêt bu jëm ci sa bopp, ma jàppale la ci sa politique. Déedéet, dafa wax ne ki nga xam ne nitu politique la, bu fekkee ne ànd gi ko war a ànd kilifa diine mooy taxawu ba mu war a taxawu diine, jàppale ga muy jàppale diine, luy dëgëral diine, kooku loolu lay àndeek moom. Waaye du àndeek moom rek ngir faral ko wala àndeek moom ngir intérêt boppam. Moo tax ba muy wax ne su nekkul danaa la dimbale, waxul ne waatul ne su ma amee dinaa la dimbale sa mbiru bopp, waaw, say aajoog say soxlaak loo bëgg, waaye dana ko lakum fi akun mu'inan lakum fi umuri diinikum, noonu ko danaa la dimbale si mbirum diine. Kon mu mel ne jàppale gi, contrepartie jàppale bi mooy taxawu diine, dimbali diine. Nga xam ne kon kilifa diine mi ngi ci rolam. Saa bu demee ba ki muy jàppale, jàppale gi mu koy jàppale du njariñul boppam, waaye njariñul diine ji la, mooy njariñul jullit ñi la. Bu boobaa loola day mel ne contrat buy dox seen diggante, boo xam ne kilifa diine gi lam cay xool mooy njariñul diine. Nga xam ne kon saa bu demee ba njariñul diine, njariñ loola amatu ci, jàppale ko dafay daal di jóge. Kon loolu nga gis ci mujjug texte bi mu tegtaloo ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi wax inna Allaha la yu'ayyidu hada diin bi rajulil fajir. Foofu kon lañ ciy dégg ne jëmm ji nga xam ne mën naa dimbale diine du sart ci moom mu nekk nitu diine ku sell. Mën naa nekk, maanaam day mel ne mën naa doon jumtukaay buy jariñ diine, waaye li am solo mooy doxalin wa muy doxal na jariñ diine, waaye moom am la muy dund ci wàllu boppam. Loola foofa sartuñu ko ci ngir mu mën a jàppale diine. Ndax bi rajulil fajir bu ko waxee mooy wane ne nit ki mën naa am nu mel, waaye teewul mu taxawu diine, dimbali diine ba yëkkati mbirum diine. Kon day mel ne kilifa diine moom day xool nitu politique gi, def ko jumtukaay boo xam ne bu mën a dimbali diine la, sans mu xool ndax moom ci diineem la bokk wala naka lay dunde diineem moom ci wàll. Ndax loolu dalay delloo ci xadis yonent bi, wala boog dalay delloo ci waxi Xayim yaakaar na, maanaam wane ne diine ak nguur gu maandu mën naa sax donte kéefër la.
Wa in kaana kaafiran.
Waaye nguur bu fekkee ne maanduwut munta sax donte dafa nekk gëm. Loo sell sell dem arasa ka ñëw, nguur gi moom li koy dëgëral, dooleel ko mooy maandu gu muy am ak justice bu muy am. Kon loola it dafay mel ne dafay feeñ fii ci ne nit ki sartu ki ngay jàppale. Ca loolu dafa am solo ñu bàyyi ko xel ci ki ngay jàppale, jàppoo ko rek ngir moom ci bolokam aw melokaanam de, waaye moom aw doxalinam. Ndax am na melokaan woo xam ci moom la yem. Kii fanaanee julli, julleem googu ci moom la yem. Waaye su fekkee ne loola feeñul ci doxalin bi muy dox ci diggante doomu aadama yi ak njariñ li mu war a amal nit ñi ak jub gi mu war a jëmmal ak maandu gi mu war a jëmmal, bu boobaa kooku mënee su koo dénk, waree su koo dénkub réew. Léegi nga gis kon jëfandikoo gi mu jëfandikoo xadis boobu ba noppi taawil ko, maanaam firi ko firi boo xam ne day jàpp ne kon nit ki la am solo ci moom mooy ay taxawaayam yi muy am ci nit ñi, ci réew mi ak ci diine ji. Waaye doo ko xool ak moom ci waxam sell na wala sellut wala yu demee noonu wala Yéen a bokk di loolu diggam ak borom la.
loolu moom diggam ak borom la moom.
Kon daal mën nañoo jàpp ne texte bi lu gàtt la, waaye bari na lool yuñ ci mën a jàngat. Yenn yi lu ci nekk it man loo mën a tas la delluwaat ci alquran ak sunna ak fiq fuqaha yu mag yi ci siyaasa charia, da ngay gis li mu wax fii lépp Boo demoon ci téere yooyu, da ngay gis lu koy dëgëral, lu ko gën a mën a lu ko gën a yaatu, waaye moom tënk na ko ci lu gàtt gàtt.
gis lu koy dëgëral, Tubaarkàlla, jërëjëf docteur Serigne Sam Bousso Abdourahmane ci kàddu yi am solo yi. Wax dëgg Yàlla, ni ñu ko waxee woon ci njëlbeen gi, texte bi nga xam ne moom la fi Cheikh Mouhamadoul Fadel bind mën naa doon texte boo xamante ni mën naa layal avenir ñiy ñëw, ñi nga xamante ni xëy na buñ dee leen nettali ci diggante Sëñ Fallou ak politique, ci diggante Sëñ Fallou surtout ak Senghor mi nga xamante ni nekkuloon ab jullit, bokku ñoon pas-pas. Dafa mel ne texte bi ñëw na ngir taxawu Cheikh Mouhamadoul Fadel ci aw lay woo xam ne wu dëgër lay doon, boo xam ne itam woo mu argumenté lay doon, parce que itam loolu mënut a ñàkk. Société bi dafa am ñoo ko dëkkal. Dégg nga te saa ulaat yooyu mu doon wax, muy am na ñuy laaj naan sa digganteeg waa ji ba di ca wax ay wax. Waaye lii ku ko dégg yaakaar naa ne da nga yëg ne Sëñ Fallou layal na ko lay woo xam ne wu dëgër la, boo xamante ni ànd na nag ak ñu ci bëree bëri ci ay waromi xam-xam yi jamono, ñoo xam ne bu fekkoonte ni position boobu la ñu nekk itam, jàpp naa ne danañu ànd ak Sëñ Fallou ci position bi nga xam ne ci la ñu nekk. Léegi nag bëggoon nañu xam contexte politique bi ñu toll nii ak Sëñ Fallou, contexte bi nga xam ne ci la doon bindee lii wala ci la lii xewe woon, yan bind lañ ci war a mën a jàng ngir war ko mën a jariñoo suñu ëllëg?
Jërëjëf, loolu lu am solo la moom it, ndax texte bi luñ mën a jariñoo la. Bokk na ci liñ ci mën a jariñoo mooy nu ñu war a mën a dunde ànd ngir defar réew mi, donte bokkuñu pas-pas.
Kon donte ne bokkuñ pas-pas, mais donte ne bokkuñ parti aussi.
Waaw, xam nga loola day gën a da koy gën a yaatal, ndax lii mooy gën a xajjale. Lii mooy gën a xajjale. Kon maanaam jàpp ne ndax lii sëñ bi da cee dog aw lay woo xam ne dafa dimbale Sénégal. Ndax tey bu fekkoon ne dañ ne kat kii dañ koy jàppale ngir jullit la, chrétien yi jàppale chrétien bi ngir chrétien la, danañ dem ba ci biir jullit yi, kii ne kon damay jàppale kii ndax ñoo bokk tarixa. Mañ demee ba ca biir tarixa bi sax ne kii laay jàpp ndax ñoo bokk kër. Nga xam ne lépp jàppale bi yëpp ay ak geneen bokkoo lay doon, goo xam ne mën naa doon bañ a doon njëriñu réew mi. Waaye dafa mel ne ci njëlbeen bi Sénégal di am indépendance rek, ñu koy door a am rek, taxawaay bii dugal na Sénégal ci yoon woo xam ne bokk na ci li ko ci am, li tax mu amuk dal, li tax mu mën a dund nii, ñu mën a am démocratie bu xam ne tane ne par rapport ak yeneen démocratie. Nga xam ne position boobu lu dimbale Sénégal la tey. Waaw, ndax su fekkoon ne dañoo jàppale rek teg ko ci pas-pas, loolu day law. Ku ñuy jàppale pas-pas, nga dem ba ci biir ki nga bokkal pas-pas, nga ne nga kenn ku nekk di ca xool kam bokkal fu mu bokk tarixa, ñu dem ba ca biir tarixa ba kenn ku nekk du xool kam bokk. Waaye léegi kon nattukaay yi mooy ki ñuy fal, bu dee yow diine la ñor, nga xool moom lan la mën a defal diine, lan la mën a jàppale diine, lan la jëriñ diine. Ca fuñ ne jàppale diine, jëriñ diine, loolu mooy jëriñ réew ma rek. Waaw, ndax diine ji it ngir njariñu nit ñi moo ko tax a jóg. Yàlla lim rëdd rëpp mu doon mbirum diine, boo ko seetee ba seetlu ko ngir njariñul nit ñi ñu dund.
Mooy maslaha.
Mooy maslaha. Kon nga gis ne liñ ci mën a jàng mooy dégg gi ñu war a dégg li ñuy tudde léegi taayus bi nga xam ne àdduna bépp ñu ngi koy wax léegi, nit ñi naka lañ mën a wuute ba noppi jàppalente ci loo xam ne njariñ lu mat sëkk la. Nga man cee gise ne kon waroo noonoo kenn ci wàllu politique ndaxte da ngeen a wuute pas-pas. Kon duñ sàrt it kon ci pas-pasu nit ki ne bu amul pas-pas sàngam rek munta doon munta jiite am réew ba leen di jëriñ. Waaye beneen bi lu am solo luñ ci mën a jàngate mooy kërug diine gi am istiqlaaliya, Am indépendance.
indépendance.
Istiqlaaliya gi moo di ne wërta seey ci politique bi, maanaam seey ci jàppale ab parti wala seey ci nangam. Comme nitu ko aadi koo xam ne moom seey na ci, nga xam ne fu parti bi jëm mu jëm fa, lu parti ligne bu parti bu rëdd mu ànd ca. Waaye kilifa diine moom dafa war a am istiqlaaliya ci moom, diine ko ñor, njariñul diine lay xool, njariñul réew mi lay xool, intérêt général lay xool. Nga xam ne bu ku ca nekk mu ànd ca ak yow, boo ko wàccee mu moom mu des fam des, continuer gis ku nekk ca yoon mu mën koo jàppale. Loolu mooy lañ jublu istiqlaaliya gi, mooy doo jàppale kenn jàppale goo xam ne bu gumba la, wala jàppale goo xam ne da ngay dem ba fanatique ci, nga xam ne xoolatoo aw doxalinam, xoolatoo jubal na, xoolatoo jubalut. Kon istiqlaaliya boobu gisee nañ ci ne Sëñ Fallu leer na ci kàddu gi ne moom jàppale gi mi ngi ko teg ci Dimbale diine. Dimbale diine ak taxawu diine. Kon du nekk al toppe, maanaam kërug diine warut nekk al toppe ci politique. Waaw, comme ki nga xam ne militant la, nga xam ne moom dañ naan ko lii mooy lii ñu parti bi nangam nangam. Déedéet, yow moom dafa am foo war a jëm, loo war a xool. Saa bu ki ngay jàppale wàccee loola, nga yow nga sa jàppale yam foofa.
Am ay limite daal, ay limite
Beneen bi it, li ñuy wax maanaam réalisme. Waaw, maanaam dana wane ne nituk diine it nekkul ne koo xam dafa war a génn beru ci politique, bañ a doon ci politique dara, waaye daf caa war a bokk ci anam goo xam ne guy jariñ la. Da cee war a wax, jàppale ku mu war a jàppale, ndax buñ gisee moom njariñ la. Xam nga léeg-léeg nit ki, kilifa gi mën naa nekk ci contexte boo xam ne tax na ne gis na ne fii xiyaat mooy mu neutre moo gën ci réew mi ak fi tolluwaay bi, waaye loolu dàqul ne kilifa diine wërta wax ci politique wala am ku mu jàppale. Waaw, loolu wërta am. Ndax foofu sax dama fi wax loo xam ne en parenthèse, parce que ci jàngat yi lañ toll. Sëñ Saaliw, xam nga ñu bari dañuy siiwal ne li dafa waxoon ne lu dul politique awma ci, lu dul diine awma ci defar, awma ci yàq.
yàq, amu ci Defar.
Léegi loolu ñu baree bari dañ ko firee ne kon du wax ci politique. Loolu lañ ko firee. Waaye sëñ fa sëñ boppam am na ku wax koo xam ne moom ci boppam kam ko wax moo ma ko wax te muy ku ma xam. Daf na ko loola ba mu koy wax politique taxutoon mu koy wax. Lu dul diine aw ma ci defar, amul yàq. Booba Taxutoon.
Politique taxutoon.
Boobu Pape Jean Paul II bi mu fiy ñëw ci ñu bëggoon mu wax ci. Xam ñi nañ naan bu mu ñëw, ñi ne na ñëw, ñu bëggoon kii mu wax ci. Loolu la ne woon lu dul l'islam. Comme loola du l'islam, du mbirum l'islam, amuñu def yàq. Waaye ne na ko politique moom saa bu ma ci waree wax naa ci wax. Noonu la ko
Ndax politique moom bu amee njariñ rek l'islam la.
Waaw, moo tax mu ne saa bu ma ci waree wax dinaa ci wax.
danaa ci
Kon mooy kon loolu taxawaayu sëñ Cheikh Ahmad Fadel bi ubbi na charia boobu. Waaw, nga xam ne kilifa diine dafa war a intervenir saa bu gisee ne intervention boobu mooy doon njariñul réew mi, mooy doon njariñul diine ji nga xam ne moom la fi sàmm. Kon nga gis ne kon du lay sa insihaba tas, maanaam warut nekk kilifa diine nekk dafa war a am insihab génn complètement. Waaye it dafa war a am lecture, di xool, di méngale fan la, lan mooy intérêt général, lan mooy intérêt jullit ñi. Kon yooyu ay mbir la yoo xam ne mooy réalisme boobu ak am indépendance, am autonomie. Waaye it fexe ba taayush mën a am ci am réew. Ñett yooyu yëpp mën nañ ko gisee ci jàngate ci
Ci texte bi. Macha Allah, jërëjëf docteur Serigne Sam Bousso Abdourahmane ci kàddu yi wax dëgg Yàlla ak jàngat yu am solo yi nga xam ne dina tax dëgg-dëgg ñu xamaat position mag ñi, rawatina te buñ ne mag ñi mooy magi lislaam yi, mag yi nga xamante ni tey jii dañoo indi Cheikh Amadou Fadal ndax bisam mooy jub si, ñu di ko fàttali ko waaye di ko waxtaane. Tey tomb waxtaan wi doonoon relation bi nga xam ne am na ci diggante diine ak politique. Waaye Sëñ Fàllu Mbakke ban taxawaay la ci amoon, ban gis-gis la ci amoon? Yaakaar naa li wolof di wax naan tunga ne du teew ñu natt ci ëkk, dafa mel ne waxi boppam daanaka firndeel na dëgg-dëgg ak position ak gis-gis bi nga xam ne moom Cheikh Amadou Fadal amoon na ko ci politique. Docteur, xam naa ne waxtu yi dafa mel ne jeex na tàkk, ñu bàyyi la nga tàggoo ak ñi nga xam ne ñoo doon bàyyi xel.
Jërëjëf, xam naa ñuy santaat bu baax rek. Li ñuy jàngate ci lii rek mooy richesse bi nga xam ne am nañ ko, muy ndono loo xam ne réew mi fu mu toll mën na cee jariñu. Loolu nag kon génne ko, tasaare ko, nit ñi jariñu ci, dafa am solo. Moo tax bind yu mel nii ñu di ko waral di génne, ndax ñu xam ne lii tey man may jàpp ne moom daf ko bind nii, waaye jëf jim ko jëf jariñ na réew mi. Kon bind lim fi bàyyi ñu di ko jàngat aussi, di ci gindikoo waxtu wu nekk, dafa am solo. Loolu nag jotaay yu mel nii bokk na ci li nga xam ne dana tax gëstukat yi, kon ñu mel nii dañuy woo sax ñi nga xam ne ay gëstukat lañ, ay bindkat lañ, ñu yittewoo ko. Waaw, ñu yittewoo ko, bind ci ba mu doon loo xam ne day àdd, ndax am nañ fi loo xam ne lu ñuy xalaat bu am ci àdduna bi, am nañ suñ mag ñu am xalaat yoo xam ne mën naa am buñ ko seetloo moo raw yooya wala moo ëpp njariñ lool. Loolu nag suñ responsabilité ndaw ñi, gëstukat yi ak jàngkat yi, ñu delluwaat ci suñ mag ñi. Dëgg la ñuy jaar seeni jaar-jaar, seeni dund, waaye jàng mi ñu war a jànge ci ñoom ak ñoom fi ñu toll woon ci xam-xam ak gis-gisu àdduna ak gis-gisu diine, loolu dafa yoo xam ñun dañ ko war a sàmm, bañ a jëggaane gis-gisu diine ñeneen. Waaw, ndax dañoo am gis-gisu diine boo xam ne gis nañ mu amal njariñ Loolu kon dañ ko war di sàmm. Ci lii da cee bokk.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf docteur Serigne Sam Bousso Abdourahmane ci kàddu yi. Macha Allah, waxtaan wi am na solo lool. Mel na ni ubbi nga buntu gëstu nag ci mbooleem ndaw ñi, waaye rawatina ñi nga xam ne ñooy xencu mboorum mag ñi ci wàllu politique, waaye yan wàllu yu bëree bëri yoo nga xamante ni jublu jotaay bi rek mooy loolu. Day Ahfad Cheikh Ahmadal Fadal bi ñuy tànn thème yi, loolu lañ ci jublu, muy delloowaat ndaw ñi ci mag ñi, rawatina gis-gis bi nga xam ne amoon nañ ko ci lépp loo xam ne dana tax diine ji ak àddina ji yéwén. Ñi ngi sant bu baax ak gërëm mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi doon bàyyi xel. Dafa mel ni waxtu yi dafa jeex tàkk. Di leen jox di daje ci yeneen jotaay yi waxtaan, lépp rek ngir waajalee ko bisub màggalu Cheikh Ahmadal Fadal, 27 ci weeru rajab, tolloog 16 ci weeru janvier, fii ci Touba, incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
يا أيها الشيخ النفيس المرتجى، يا فاتحا ما قبل كان مرتجى، بعت بنوتي بالإرادة لكم لكي أحظى بخرق عادة.